Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internet yu la TMS TV, yéen a ngi seetaan nag seen émission Grand Entretien. Saa su ne ñu ngi koy amal fii ci la TMS TV. Ci loolu nag ñu am benn invité bu spécial, invité bu ñuy naan Misbah Sylla. Mu nekk nag le membre fondateur du parti Teranga Sénégal. Donc mu nekk itam membre dans la coalition Jotna, secrétaire général adjoint du parti du mouvement Ñoo Lank. Donc mu nekk nag benn invité bi nga xamante ni il est spécifique. Donc mu nekk invité bi nga xamante ni macha Allah. Donc ci loolu nag, laataa ñuy dugg ci introduire ko, ñu ngi jaajëfal, jox wàccuwaay ki nga xamante ni bi mooy le PDG Alaaji Thierno Moule Sow. Donc itam ñu ngi jox wàccuwaay ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan sur la TMS TV également, di ñu encourager itam saa su ne, du ñuy jox wala di ñu participer ci également ci li nga xamante ni moo di seetaan ñu, te du ñu encourager itam saa su ne ci seen mot d'encouragement yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc ma bàyyi sama invité bi, sama invité du jour, mu daal di présenté wu. Asalaamaaleykum Misbah. Misbah, ñu ngi lay jaajëfal di la dalal ci émission bi nga xamante ni ñu di ko naan Grand Entretien.
Waaleykum salaam soxna Sarata. Ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu seen téléspectateurs yëpp yi seetaan TMS TV, mais aussi di nuyu le président directeur Thierno Moulay Sow ak rôle bi nga xamante ni yéen a ngi koy suyee ci presse sénégalaise bi. Di leen ci encouragé bu baax a baax, di leen wax ne comme ni ñu koy waxee rek, ci démocratie yëpp presse dafa am solo. Li ñuy wax mooy troisième wala quatrième pouvoir. Donc rôle bi ngeen joué ci askan wi dafa am solo, ndax information nit mënu ko ñàkk. Te yéen a ngi def lu ngeen mën ngir nit ñi mën a am information. Di la sant aussi ci invitation bi, di ndax jox ñu opportunité ngir ñu mën a jàkkaarloog askan wi, waxtaan ak ñoom ci actualité bi, mais aussi ci lépp loo xamante ni dafa war a participer ci lu dëgëral démocratie sénégalaise.
Macha Allah, ci lépp li nga xamante ni dafay daal di développer le pays de la Teranga di Sénégal. Donc ñëpp xam nañu Sénégal dafa nekk réew mi nga xamante ni réew mu dal la. Donc ñu ngi ñaan rek Yàlla nañu Yàlla jàppale te aar ñu, sàmm ñu. Ci loolu nag dañuy daal di dem ci àddu ci li nga xamante ni moo di sa présentation. Defal ñu un peu ci sa présentation.
Bon, Misbah Sylla, je suis juriste de formation, juriste en droit foncier. Maa ngi jànge université Alioune Diop de Bambey, bokk ci parti bi nga xamante ni mooy parti Teranga Sénégal, membre fondateur foofu, docteur Abdoulaye Niane jiite ko. Ñu bokk en même temps ci coalition Jotna bi nga xamante ni moo porté woon Ousmane Sonko ci présidentielle 2019. Ci élection yi tamit ñu bokkoon ci yi nga xam moom lañ jublu ci Tabax Jotna, coalition Tabax Jotna. Bokk am doon en même temps secrétaire général adjoint bu mouvement Ñoo Lànk.
Macha Allah. Donc ñu bëggoon itam nga àddul ñu, wax ñu un peu ci sa parcours, fan nga jaar, ah nga wax ñu explicitement li nga xamante ni moo di sa parcours, fan nga jaar ba dugg dans le métier de la politique, également ci lépp li nga xamante ni sa cursus la ci wàllum scolaire, nga àddul ñu ci rek.
Waaw, ñun de mën nañ ne dongo daara lañ rek boo xamante ni ñi ngi gane àdduna Touba, jàng alxuraan, jàng fa xam-xam comme këru diine yi yëpp. Balaa li ñuy jiital mooy jàng alxuraan ak seen diine. Lépp lu ñu war a xam ci suñu diine, suñuy parents wax dëgg Yàlla jàppale nañu ba xam nañu ko avant ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy jàngum nasaraan. Ci lañ commencé nag jàng français, ñëw fii lycée Fadlou Mbacké Point, foofu la ñu amee bac, génn fa, ñu orienté ñu ci ingénierie juridique à l'université Alioune Diop de Bambey. Ñu spécialisé ci département bu ñuy wax management juridique environnemental et foncier. Suñu spécialité ci droit foncier la ak droit de l'environnement. Foofu nag fa lañ xamanteeg, ci laay ñëwee ci li jëm ci wàllu politique bi, fa lañ xamanteeg docteur Abdoulaye Niane mi nga xamante ni suñu professeur la woon foofu. Muy fiscaliste, doon docteur en droit public. Ci 2017 mu taxawal benn mouvement tudde ko Teranga Sénégal, muy évoluer bañ def ko parti. Donc ci noonu ci lañ commencé di yëngu ci li nga xamante ni moom mooy politique.
Mais lépp li nga xamante ni aussi tam nga dem ba dugg ci, c'est parce que am na li la motiver. Ñu bëggoon nga wax ñu lan moo la ci xiir ba nga dugg ci.
Waaw, politique moom, xam nga Sénégal niñ koy gisee dafa doy waar. Kon dama koy wax toujours, courage dëgg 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 mooy dugal nit ci politique fii Sénégal ak ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee. Ndax dañu baaxoo tàmm di gis ñi nga xamante ni ñooy def politique, ñu leen di taxé que ne duñ la wax du dëgg. Dañ ciy faral di nettali benn anecdote sax, di wax ne benn waaye mës na romb ay nit yoo xamante ni dañu def accident, doonoon ay groupe ñoo xam dañuy def politique, ci période élection la woon, ñuy dem def accident ci yoon wi. Am kenn koo xamante ni ñëpp dee ba mu des kenn. Kenn ki nag, bi sapeur pompier ñëwee di leen jël, kenn ki di wax ne moom deewul. Keneen am kenn ku tëbe fële ne ko: "Ah, waxi politique la rek." Ça veut dire que kon ñi nga xamante ni ñooy def politique, liñ leen xamee Sénégal mooy ñoo xamante ni duñu wax dëgg. Donc boo ñëwee dugg ci sa famille, sa entourage tamit, ñoom du leen neex d'une part, parce que dañuy jàpp ne arène la boo xamante ni warante moo fa nekk. Effectivement noonu la demee. Mais nag mu jot nag ñi nga xamante ni ñoom gis nañ ne am nañ ay valeur, ñi nga xamante ni gis nañ ne bu ñëwee mën nañoo changer arène politique bi, ñooñu moo jot ñu dugg ci politique bi pour changer ko. Ci lañ sentir ñun que ne en tant que doomu jullit, en tant que citoyen boo xamante ni citoyen sénégalais lañ, am nañ devoir ngir changer li nga xamante ni moom moo fi nekk. Parce que yonent bi dafay wax ne képp koo xamante ni ittewoo ci mbiru nit ñi, mbiru askan wi, bokkoo ci diineem moom. Man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minna, noonu la ko yonent bi waxee. Donc ci loolu ci lañ sentir ne ñun war nañoo mën a nag apporter notre pierre à l'édifice, fexe ba nga xamante ni dinañ jëlee li nga xamante ni moo fi nekk muy politique bu bon, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk de 1960 ba jamono ji te amul benn changement boo xamante ni it nañ ko Sénégal, ñu jëlee leen fi, beneen génération ñëw. Parce que Sénégal nag, buñ ko waxantee, dama koy wax toujours, ñiñ départ andool, waxuma la ñiñ départ, ñi nga xamante ni bi ñuy départ ñun ñoo leen rawoon. Parce que 1960 bi ñuy am indépendance, yeneen pays la ñu amandoon loon indépendance, yoo xamante ni infrastructure yi nga xamante ni amoon nañ ko, tubaab yi defoon ko fi, bàyyi woon ko fi, li ñu leen ray woon yeneen pays yooyu dafa bëri. Mën naa ci lim Afrique du Sud, mën naa ci lim Tunisie, mën naa ci lim Corée du Sud ak yeneen ak yeneen. Mais tey ñoom ñëpp dem nañ bàyyi ñu. Li ko waral mooy ay njiit yoo xamante ni yu yaafus lañ, ay politiciens, ay nit yoo xamante ni peut-être seen intérêt personnel rek moo leen ñor, waaye li nga xamante ni mooy intérêt général, di intérêt askan wi, li nga xamante ni mooy jariñ askan wi yëpp, taxu leen a jóg. La preuve mooy kenn ku ne ñi fi nekk ñëpp, bu ñu faloo, li leen di yitteel rek mooy fexe ba nga xamante ni ñoom dinañ jariñu, tedd ñoom ak seen njaboot. Bu ñu bëggee faju, génn dem bitim réew faju ji. Bu ñu feebaree, bu ñu bëggee jàng, ci école yi nga xamante ni yu gën a cher la ñuy dem. Fexe ba sax ba nga xam dañoo nërmeel li nga xamante ni mooy éducation bi nga xamante ni mooy nekk ci public bi.
Donc
Grève yi, yooyu mooy yi nga xamante ni moo ñu tax ñun pare nag ne dañuy dugg ci politique ngir mën a changer.
Ngir mën a indi saafara ci wàllum loolu. Donc ci loolu itam la ñuy basé wu, comme ni nga ko waxee sànq rek, politique bu bon. Loolu itam gis nañ ni loolu tax na ba ñenn ñi am beneen gis-gis, maanaam gis-gis bu bon ci wàllum politique, te alors que ni politique li ko indi mooy maanaam avancé loo dëkk. Donc ñu gis lu ci mel ni buñ sukkandikoo ci wàllum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, loolu itam indi na ay gàllankoor. Itam bu ñu sukkandikoo itam ci li nga xamante ni moo di ay tiraillement, maanaam ñenn ñi di tuumalante, di sànnante ay xeer, di waxalante lu bon, di sosalante ci wàllum ci côté pouvoir, parti au pouvoir ak parti de l'opposition. Ñu gis ni loolu nekk na phénomène bi nga xamante ni gis nañ ko ci politiciens yi, ci seen jikko, ci seen par rapport seen comportement ak seen caractère ci wàllum loolu. Donc lu ñu mën a waxal ci côté boobu itam?
Bon, xam nga, comme ni mu ko waxee rek, politique dafa doon loo xamante ni lu noble la. La politique au sens propre du terme mooy l'art de gérer la cité.
Cité, tout à fait.
Gérer la cité nekk ko wax fexe ba nga xamante ni cité bi, li fi nekk ñëpp bokk ko, yem ci, kenn du souffrir tamit ci biir cité bi. Comme ni nga ko waxee nii léegi, ñi nga xamante ni ñooy yàgg a def politique ci Sénégal, ñooñu bëgguñu ñeneen fekk si leen. Moo tax luñ mën ci salteel ko dañ koy def.
Waaye tamit lim leen jaral ñoom ba luñ mën ci saltel politique def ko ngir ñoom rek ñu wéet ca ngir jël Sénégal, parce que Sénégal boo xoolee pays boo xamante ni wax nañ ne toll na ci jamono ji lu jege 17 millions population bi, ñu xool ñiy def politique ak ñi nga xamante ni ñooy jariñu ci li nga xamante ni mooy alalu askan wi, matuñu 1 million. Loolu xam nga dafa doon loo xamante ni jaaduwul. Léegi nag moo tax ñoom 1 million boobu nga xamante ni minorité lañ, lépp loo xamante ni mën nañ ko ngir fexe ba ñeneen ñi ci des duñ mën a dugg si, dañ koy def. Loolu moo tax nga ma cas bi nga cité léegi lu jëm ci affaire Adji Sarr ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni à chaque fois ñu gis koo xamante ni ku set la, koo xamante ni mi ngi menacé ñoom li nga xamante ni ci lañ nekk. Ñu xool loo xamante ni moom lañ la taxal. Mais loolu jàpp naa ne réew dafa am ci loo xamante ni moom lay doxe, mooy ci yoon. Te yoon doonut koo xamante ni bàyyu kenn wala ndeyu kenn moo ko moom. Yoon ñëpp a ko bokk, Ñëpp la fi nekkal.
Ñëpp la fi nekkal.
Te li nga xamante ni moom mooy moral di religion ak li nga xamante ni mooy droit dafa wuute. Droit nag, li nga xamante ni moo xew ci diggante Adji Sarr ak peut-être Ousmane Sonko, amul lenn loo xamante ni ci droit législation sénégalaise wax na ne lii dañ koy réprimer wala leneen ak leneen. Bu ñu xoolee ci moral tamit, moral digganteem ak Yàlla, nekkuñu di fal imam. Te même sax dama koy wax ne bu fekkoon imam la ñuy fal sax, jàpp naa ne loolu xew. Ki nga xamante ni ci diine dañoo wax ne ki nga xamante ni dafa ñëw waxal nit dara te amu ci preuve, kooku li ñuy wax diffamation lañ koy wax, dañ ko war a dóor 80 yar.
Duma.
Donc jàpp naa ne foofu lu fi jar ñu indi problème ba ay 14 personnes di ci dee am ja amu fi. Te responsabilité nag kenn rek moo koy engagé, muy le président actuel di Macky Sall. Donc yooyu lu mu mën ngir éviter li nga xamante ni mooy coow ak lu mu mën ngir éviter li nga xamante ni mooy violence ci dëkk bi, daf ko war a def. Ndax jàpp naa ne nit ñi nag mënuñoo toog di seetaan seeni liberté di menacé wu. Mënuñu taxaw di seetaan seen sécurité di menacé wu, ñu taxaw di xoole. Faw ñu jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, fexe ba nga xamante ni kenn ku ne la nga xamante ni am nga ko ci àq ak yelleef, ñu jox la ko.
Donc loolu nekk na li nga xamante ni itam c'est important ñu wax ko. Donc dañuy daal di àddu dem ci li nga xamante ni moo di wàllum investiture, ce point de vue par rapport à ça.
Bon, investiture yi ni mu xamante ni noonu la doxee, ñëpp gis nañ ko. Jàpp naa ni képp koo xamante ni sénégalais nga rek te yaa ngi suivre actualité politique bi, xam nga ne ni mu doxee jaarul yoon, surtout ci opposition bi nga xamante ni ci lañ doon gën a xaare ci ñoom ñu indi changement. Tal ba ñu ñëwee ba léegi loolu lañ ñuy promettre, loolu lañ promettre askan wi. Ndax li nga xamante ni moom lañ def, profil yi nga xamante ni moom lañ gis ñu def ko ci biir liste yi, jàpp naa ni ñooñu bu ñu demee Assemblée nationale tamit, Assemblée nationale bi ñu amoon jamono 1960 ba léegi boobu moo fi nekkaat, mooy ñoo xamante ni dañuy taxaw ne man député diw laa, ak ñoo xamante ni tàccu rek lañ fay nekk. Jàpp naa ni dañu war a xoolaat li nga xamante ni mooy profil yi. Beneen bi ci des mooy, maa ngi la koy wax léegi, réunion bi nga xamante ni Wallu ak Yewwi def nañ ko, dafa doon loo xamante ni peut-être stratégie politique la, lu am solo la. Mais tamit quel que soit alpha lu mën di xew, waroon nañ sóoraale li nga xamante ni moom lañ doon promettre askan wi. Waroon nañu sóoraale que ni am na département yoo xamante ni dafa am ñoo xam ne dañ fa nekk yàgg di liggéey, dañ fa nekk yàgg di liggéey, am fa poids électoral boo xamante ni bu mag la, bu kawe njort la. Ñooñu yaakaar naa bu ñu leen jëlee beddi leen, jël ñoo xamante ni kenn xamul leen, fal teg leen ci liste yi tamit, bu ñu perdee élection yi, ñun ñoo ko teg suñu bopp. La preuve mooy docteur Abdoulaye Niane mi nga xamante ni mooy président parti Teranga Sénégal, te jouer rôle boo xamante ni bu am importance la ci boole ñaari coalition yi, muy coalition Wallu ak coalition Yewwi. Dafa am loo xamante ni waa Wallu dañ ko waxoon, muy ne bu fekkee ne loolu am na, moom mooy jiite liste département bi nga xamante ni moo nekk Mbacké, moo koy doon tête de liste. Defuñu ko. Bañ demee ba ca biir defuñu loolu tamit, ñu wax ne dinañ fexe ba nga xamante ni liste nationale bi dina ci am position bu baax, parce que docteur Abdoulaye Niane nit la koo xamante ni, wax naa la ko léegi, koo xamante ni docteur en droit public, Fiscaliste nga, ancien inspecteur impôt et domaine, bokkoon ak Ousmane Sonko mi ñu wax nekkandoo impôt et domaine, génnandoo ENA ñoom ñaar. Moom docteur Abdoulaye Niane doon major. Donc kooku am na profil pour nekk Assemblée nationale. Kooku nag boo fa jëlee bàyyi ko fa, dem jël ñoo xamante ni seen, je n'ai rien contre les gardiens wala leneen wala ay garde corps, mais jël ñoo xamante ni ay garde corps la ñu woon, amuñu benn xam-xam, wala jël ñoo xamante ni du ci xam-xamu diine, du ci xam-xamu àdduna, amuñu ci benn compétence, jiital leen ci liste. Kooku yaakaar naa ni bu fekkee ne da ngay wootee transparence wala bu fekkee da ngay wootee li nga xamante ni moom mooy yoon, dafa yem ci wax ji rek waaye àggul ci jëf. Loolu nag dama jàpp ne dafa war a changer, dafa war a jóge ci Sénégal. Waaye population bi nag dañ ci am part de responsabilité, parce que dañu war a bàyyi di voter parce que kii lii laa bokk ak moom wala kii diw la. Il faut ñuy voter parce que kii profil tel la am, kii am naa yaakaar ne buñ ko voteelee dina am njariñ boo xamante ni dina ko mën a apporter ñun localité biñ nekk. Loolu fii ak yaakaar naa ne àgguñu foofu, Sénégal dina continuer di am législation boo xamante ni réforme yi nga xamante ni moom la ñuy xaar, muy des réformes démocratiques yoo xamante ni yuy jëmale démocratie Sénégal ca kanam la, duñ ko am.
Duñ ko am mukk. Donc ñu gisaat itam li nga xamante ni beneen xaru kanam politiciens yi. Ñu gis ku ci mel ni Amsatou Sow Sidibé ak ku ci mel ni Pape Djibril Fall. Donc gis nañ ni Pape Djibril Fall dugg na ci milieu politique bi yàggul dara. Donc ñu gis Amsatou Sow Sidibé def benn révélation bi nga xamante ni lu jëmale ci wàllum parrainage bi ci Pape Djibril Fall. Moom itam mu def benn sortie leeral, maanaam weddi tuuma donc ci ki nga xamante ni moo di Amsatou Sow Sidibé. Waaye ci loolu nag, bu mu defee loolu, ñu gis itam ki nga xamante ni moo di Amsatou Sow Sidibé daal di porter plainte ki nga xamante ni moo di Pape Djibril Fall. Donc ci côté boobu itam ñu bëggoon nga wax ñu dara tuuti ci côté boobu.
Waaw, foofu li ma fi wax rek mooy li xew ci peut-être ci coalition yëpp, muy guerre de positionnement. Ndax jàpp naa ne Amsatou Sow Sidibé, wax dëgg Yàlla, nit la koo xamante ni Sénégal ñëpp xam nañ ko, muy professeur droit à l'université Cheikh Anta Diop, koo xamante ni formé na nit ñu bëri, comme ni ko Pape Djibril Fall moom sax ni ko séddeele.
Kon da nga jàpp ni que amaana Amsatou Sow Sidibé moo am dëgg ci kaw Pape Djibril Fall?
Non, li ma jàpp man mënu, pour le moment mënuma, awma peut-être les éléments nécessaires yu may permettre ma mën a àtte ne kii moo am dëgg wala kii amul dëgg. Mais li may wax rek mooy guerre de positionnement, il faut ñu éviter ko. C'est-à-dire jàpp naa ne Amsatou Sow Sidibé, bu fekkoon Pape Djibril Fall dugal na ko ci liste foo xamante ni fu baax la, peut-être problème yëpp mën naa bañ a am. Waaye li am solo ci loolu, dama jàpp ne parrainage boo ko jëlee jox ko nit, Pape Djibril Fall dégg nga ko li mu wax, nee na parrainage yi nga xamante ni moom la ko Amsatou Sow Sidibé jox, parrainage yi baaxul. Moo tax looloo ko merloo ba peut-être mu koy woo jëlu ko ak leneen. Li am solo daal mooy jàpp naa ne bu fekkee askan wi moo ñu tax a jug dëgg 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 ngir dem ngir dimbali askan wi, waruñoo am problème yooyu suñu diggante. Xëy na nag nit ñi niñ koy waxee dafa amewul noonu, parce que la plupart ci ñi nga xamante ni ñoo am homme politique ci Sénégal wala ñoo xam ci société civile bi, seen intérêt bopp rek moo leen ñor. Waaw, bala nga koo xam nag élection jub.
Maanaam su ma Buñ ma falul daal.
Waaw.
Géew bi tas na.
Waaw, buñ ma falul daal, man maay falu wala kenn du falu.
Géew bi tas na. Wala dara.
Waaw, wala dara. Yooyu nag dafa bokk, il faut ñu fexe fii ak yooyu demul ba nga xamante ni dañ ne ci société sénégalaise bi. Jàpp naa ne pour ñu defar ko du yomb, surtout sur le plan politique.
Ñu gis itam li nga xamante ni moo di invalidation liste Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany. Donc moom itam génn def benn point de presse, wax ci, àddu ci li nga xamante ni maanaam lan moo yàq seen liste ba. Nee na accusé na, joxoñ na baaraam ki nga xamante ni moo di le président de la République. Nee na moom mooy à l'origine de cette fraude en tout cas qui est orchestrée par le président de la République. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Bon, xam nga moom peut-être am na ay éléments yu ko permettre mu mën a accuser président de la République. Bon, mais li am solo mooy parrainage bi nga xamante ni moo tax ñu recalé ko. Loolu la ñu war a wax.
Parce que parrainage bi nag, il faut ñu
Parce que dafa mel ni dafa génne ay papiers yu ay preuves. Bon, je sais pas, peut-être que ay preuves la, parce que génne ne ay documents yi nga xamante ni luy wone maanaam dañoo jàpp yenn carte yi nga xamante ni nee nañ par faute de taille, ay faute de je sais pas, de âge, de taille, de numéro, yooyu daal la daal di wone jour point de presse ba. Loolu itam nekk na li nga xamante ni
Effectivement, loolu laay wax, loolu lépp day résumé wu ci parrainage bi. Xam nga mooy parrainage, xam nga parrainage bu fekkee dañ cee wax ne taille bi day compte, âge bi day compte, numéro carte d'identité ak yeneen données yoo xamante ni ci ay données personnelles yu citoyens yi. Parrainage bi la ñu war a xoolaat. Biñ ci génnee, wax naa ko, dama koy wax toujours, biñ génnee 2019, élection présidentielle 2019, bu ma juumul, un certain monsieur Tine dafa contesté CEDEAO. CEDEAO wax Sénégal ne parrainage bi baaxul, nañ ko xoolaat. Mais président Macky Sall en tant que président, moo xam mooy président, moo présider li nga xamante ni mooy CEDEAO, waroon a participer li nga xamante ni mooy renforcer li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy CEDEAO. Au lieu mu def ko, ñëw teg fële décision ba nga xamante ni moom la CEDEAO jël, daal di jaar bi nga xamante ni beneen yoon. Léegi parrainage boobu, jàpp naa ni bu fekkoon permettre nañu Sénégalais bu ne ko am nga possibilité parrainer lu mat trois wala quatre ba cinq candidats, jàpp naa ne doublon yi ñuy wax ak rejet pour d'autres motifs ak yeneen ak yeneen, loolu mën naa bañ a am. Mais le régime actuel, li leen ñor rek mooy fexe ba nga xamante ni dinañ mën a quantifier, xam nombre de personnes bi nga xamante ni pare nañ ñoom coûte que coûte pour wateel candidat tel wala pour wateel candidat beneen. Loolu nag opposition bi ñoo ci waroon a taxaw xeex avant ñu koy, parce que société civile bi nekkoon nañ fi di xeex di xeex ngir parrainage bi ñu bañ ko appliquer. Mais jamono yi ñu koy xeex, ñi nga xamante ni ñooy parti politique nekk opposition bi ña nga ca leneen. Tey nag bi mu ñëwee ba ñëw dal seen kaw, ñu ngi commencé door a yuuxu du wax. Mais fañ ko waroon a waxee dafa passé. Jamono yi ñuy teg parrainage bi lañ waroon a taxaw xeex ak Macky Sall, xamal ne ko parrainage bi du jàll, soit nañ ko organiser waat, réformer ko, xool beneen façon boo xamante ni buñ ko defee dinañ mën a segg candidat yi nga xamante ni ñooy dem ci moo xam élection législative wala présidentielle. Waaye façon bi moom du jàll.
Façon bi du jàll. Donc ñu àddu itam sa gis-gis par rapport ci li nga xamante ni moo di report du procès de Barthélémy Dias jusqu'à mois de septembre. Naka nga gisee loolu itam?
Waaw, li ma ko gisee mooy affaire justice la. Xam nga justice bi tamit, ñun citoyens yi, on peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre. Faaw ñu am confiance ci justice bi. Am confiance ci justice bi, dëgg la. Léeg-léeg ñu def yoo xamante ni doo ko mën a comprendre, doo ci.
Parce que suñu xoolee, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy report yi ñuy def, à tout moment da ngay gis ñuy def ay report à tout moment.
Waaw, loolu.
Donc loolu itam deful ay maanaam teeyul xel.
Am na lu tey xel ci biir. Mais faaw ñu bàyyi xel ne am na des centaines de prisonniers yoo xamante ni waxuma la du bokkuñu ko ak, xam nga Barthélémy Dias actuellement mi ngi dox ay soxlaam. Mais des centaines de prisonniers yoo xamante ni ñi ngi Rëbës wala feneen, ñi ngi leen tëj di reporter seen ay audience ay at yi at nag, te kenn waxu ci. Mais bu ñëwee ci affaire u Barthélémy Dias bi, comme li ma doon commencé wax léegi rek, il faut li nga xamante ni mooy séparation des pouvoirs strict bi nga xamante ni moo waroon a am, muy pouvoir judiciaire, législatif ak pouvoir exécutif. Bu fekkoon séparation bi leer na, dina tax askan wi, population bi gën a am confiance ci li nga xamante ni mooy le pouvoir judiciaire, ci justice ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu dëgg la, ay la yéwén amul. Mais bu mu tax bépp décision boo xamante ni justice jël na ko rek ñu ne ah, lii du yoon. Ginnaaw renvoyé nañ ko, nañ leen toog déglu ba atte bi ñëw. Bu atte bi ñëwee, bu fekkee atte nañ loo xamante ni lu jaadu la, ñu ànd see ñoom. Bu ñu atte lu jaadu, ñu xam ne li jaaduwul. Mais nag il faut ñu préciser aussi que ne justice bi, la justice est rendue au nom du peuple. Loolu il faut ñu xam ko. Te mënuma comprendre fi nga xamante ni mooy capital, waaw, mooy capital Sénégal. Élection yi passé ci Dakar, ki ñu wax Barthélémy Dias, ñu ne criminel la, dafa rey nit. Population bi ñoo ne ñoo ko fal def ko maire.
Kon ça veut dire que population bi nga xamante ni justice bi dañ koy rendre ci seen tur, ñoom jàpp ñu ne Barthélémy Dias moomu criminel la. Parce que plus de 180 000 et quelques personnes ñoom ñoo ko voteel ne kii lañ wóolu, moom lañ fara jiital. Te jàpp naa ne koo xamante ni jàpp nga ne kii criminel na wala amoo ci yow confiance, doo ko fal.
Gis nañ ni itam ki nga xamante ni moo di Mimi Touré, moom itam def na déclaration, daal di wax ay révélation yi nga xamante ni lu jëm la ci waa Yewwi Askan Wi, ni que mbir mi du ci ñoom, ci ñoom la, ñoom ñoo def seen erreur, kon nañ xoolaat seen biir. Donc yan lan nga ñu mën a wax ci côté boobu itam, li Mimi Touré wax ci waa Yewwi Askan Wi?
Côté boobu.
Rawatina ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, parce que dafa ne saaga na justice, saaga leen, saaga ñëpp, saaga président de la République.
Mooy li may wax rek, premièrement mooy justice bi, bu ñu bëggee ñu am ñoom confiance, faw ñu jël seen indépendance. Indépendance boobu sax am nañ ko, ñoom ñoo ko jëlal seen bopp, téye ko, jox ko comme ni nga xamante ni noonu la waree. Li si Anta Diop bi wax rek ci africain yi nga xamante ni colonisateurs yi dañ leen a libéré, téye leen ay ati at, jékki-jékki libéré leen. Mi ngi mel ne esclave boo xamante ni dafa maître am daf ko jël ay ati at, xamut ku dul maître am, jékki-jékki rek libéré ko, mu dem ba ci buntu bi, mu tourné waat ne xamatut fu mu jëm. Man justice sénégalaise, man loolu laa ci gis. Magistrat yi, les textes prévoir na jox leen seen liberté. Abdoulaye Wade doon na ko wax, mais ñoom liberté boobu exercer wuñ ko. Buñ ñëwee ci kaw li nga xamante ni Mimi Touré li mu wax, xam nga d'accord nañ ak moom. Li nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi def nañ ay erreur, def nañ ay erreur, mais erreur yooyu dañoo am woon 72 heures, maanaam 3 fan ngir rectifier ko. Mais lu tax ñu bañal leen lool? Loolu waruñu leen ko woon a bañal. Donc erreur yooyu moom, Sénégal yëpp xam ne erreur am na, mais nag juumte moom mënta ñàkk. Loolu tax ñu prévoir ay moyens, ay voies et moyens yoo xamante ni boo juumee, fii nga war a jaar ngir mën a rectifier sa njuumte. Beneen bi ci des, njuumte boobu ñuy wax, mais ñoom bu wàllu bu Yewwi Askan Wi demul, ñoom waruñoo dem, parce que dafa élec li nga xamante ni mooy parrainage yi dafa prévoir ñaar. Bi ci njëkk mooy minimum parrain yoo xamante ni moom nga war a mën a déposer, muy àgg ci 35 000 et quelques, ak maximum parrain yoo xamante ni moom nga war a déposer, muy àgg ci 55 000 et quelques. Ñoom ñu ñëw déposer plus, dépassé nañ minimum bi, dépassé maximum bi.
Te puis man dama je me dis que je me dis que léegi daanaka politiciens yi dañuy xool maanaam ci loi gi, maanaam code bi lu mu wax, ñu daal di xool lu leen arrangé rek appliquer ko, parce que ñoom ci seen jëmmi bopp, waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo ko wax en flagrant.
Dem ba ci 57 000 et quelques.
Wax nañ ni que code bi, maanaam le fait que ni 55 327 lañ wax, mais ñoom c'est juste que dañoo yokk benn point rek, benn nit rek la ñu yokk. Donc loolu ñu bëgg koo valider comme ça. Te fii gis nañ fi Malick Gakou, gis nañ en 2018, gis nañ ni ñu téye ko, loolu moo ko téye. Donc ñu bu ñu xoolee itam li nga xamante ni moo di stratégie bi nga xamante ni moom la politiciens yi wala ñi nekk ci au niveau ci parti au pouvoir nu ñuy doxalee, da ngay naan lii maanaam lu ma neex lay def, lu ma arrangé lay def. Loolu itam nan naka nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga la loi est dure, mais c'est la loi. Principe loi mooy dafa war a nekk loo xamante ni lu général la et impartial. Moo tax donte ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoom ñoo juum, loi bi dafa war a dal seen kaw. Te tey jii loolu moo xew. Loi bi dafa war a dal seen kaw, ndax foo xamante ni dañoo dem ba imposer, wax ne le minimum, wax la maximum, kon waroo dépasser maximum bi. Wala booy dépasser maximum, booy dépasser sax nga dépasser le minimum, dem bay bëgg a àgg ci maximum bi, boobaa dañ la nangul. Mais boo demee ba dépasser li nga xamante ni mooy le maximum, te amoon na jurisprudence boo xamante ni amoon na, muy la jurisprudence bu ki nga xamante ni mooy Malick Gakou, ñu rejeté ko ci même motif yi, ñoom ñu bëgg a ñëw jàll ci lu mel noonu.
ñëwaat bëgg jàll
Jàpp naa ne loolu tamit doonul loo xamante ni lu jaar la. Te sénégalais yi nag dañu waxante dëgg fi ne ñàkkatuñ ful la, du ñu seetaan loolu loolu di jàll.
Dañoo yeewu.
Mais nag man li ma gis foofu rek mooy ñoom ñi ngi koy wax, ñi ngi naan élection yi dina am, dina am, mais bëgguñu élection yi am Le 23 juillet.
di am.
Waaw, bu ñu waxee la réalité, ñoom bëgguñu. Li ñu bëgg fi ne mooy def ay erreur. Erreur yooyu ñoom ñoo ko tey. Erreur yi ñu def dépassé moo kii, ñoom ñoo ko tey. Erreur yi nga xamante ni waa Yewwi def nañ ko tamit, ñoom profité nañ ci ngir boole erreur yooyu. Bu ko defee, recours yi nit ñi def dina Conseil constitutionnel, ñu ne nañ déglu waa conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel am nañ 2 mois wala 3 mois ngir prononcé wu. Bu ko defee, élection yi boobaa faw dañ koy pousse. Loolu mooy seen objectif. Waaw, loolu nag sénégalais xam nañ.
Loolu mooy seen objectif, maanaam dàqal li nga xamante ni élection Le 31 juillet 2022 yi.
dàqal élection yi, waaw.
Donc loolu itam nit ñi ñu ngi ciy sikk sàkk, waaye nag nekk na li nga xamante ni itam dafa doy waar. Bu ñu demee itam ci li nga xamante ni moo di réplique u Déthié Fall, maanaam sa réponse par rapport à Mimi Touré, Déthié Fall itam waxaat na ci li nga xamante ni moo di wàllum recours yi. Maanaam def na ñaari recours lañ def au niveau de la direction. Donc recours beneen bi mooy que recours de Voilà, au niveau du Conseil constitutionnel.
Au niveau du Conseil constitutionnel.
Donc recours de contestation ak recours bi nga xamante ni dañuy valider li nga xamante ni moo di seen liste. Loolu aussi itam naka nga ko jàngatee?
Waaw, c'est normal. Loolu mooy yoon, mooy droit. Kenn ku ne buñ la bañalee dara, fa la yoon may nga jaar fa ngir ñu nangul la loolu. Foofu ngay jaar, muy dem def recours Conseil constitutionnel pour ñu valider leen seen kii, parce que ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, ñi ngi ci yoon. Def nañ njuumte, waaye njuumte boobu, li nga xamante ni mooy code électoral bi may na leen ñu war a mën ko changer.
Nangu nañ ko. Rectifier.
La preuve mooy kenn ci ñoom di Moussa Tine, mooy Issa Tine bu ma juumul, démissionné na démb, def na lettre daal démissionné. Donc démission boobu faaw dañ koy Dañ koy, waaw, faaw dañ koy jël en compte.
Lettre de démission.
Direction générale des élections amul droit ne kii, parce que man maa moom sama bopp, bu ma neexee ma bokk ci benn liste ba mu yàgg ma ne man bokkatuma. Mais loolu dañ ko war a nangul ñëpp. Léegi nag, vide juridique saa yu amee rek, ñi nga xamante ni ñoo ci bénéficié wu mooy ñi nga xamante ni mooy ki nga xamante ni moo am def, parce que amul benn loi peut-être boo xamante wala article ci code électoral boo xam prévoir na nit ki ñu def njuumte ba pare ñu war koo mën a rectifier. Loolu bu fekkee ne article bu mën a régler lu amul rek, fi saa sa ñoom dañ leen a war a nangul ñu mën a retirer kooku ndànk. Wax dëgg Yàlla, daal di beneen bi ci des mooy département Mbacké. Ñoom ci élection locale yi ñëw, ñëpp gis nañ ko, seen liste bi respecté wu fa li nga xamante ni mooy parité. Am na ñaari góor yoo xamante ni wax nañ dafa tegaloon, te pourtant dañ ko bàyyi mu jàll. Kon justice bi daal faaw ñu xam ne justice la boo xamante ni mu war a mel dafa war, ñëpp ñoo ko war, ñoo Équitable, dafa war a équitable, mu bañ a doon justice boo xamante ni justice à géométrie variable lay doon.
Équitable, quoi.
Bu fekkee kii la mu rëq ndigam, bu fekkee kee mu bàyyi mu jàll. Yooyu bokk na ci li nga xamante ni mën naa indi musiba ci réew, parce que justice moom rek moo mën a tax askan wi nekk ci jàmm, moom rek moo mën a tax li nga xamante ni mooy problème ak violence war a mën a bañ a am ci Mais bu fekkee justice amul rek, li ñuy wax kaw mën naa am ci dëkk bi.
Ci réew. Waaw, mun naa am ci dëkk bi. Donc suñu dernière question mooy que ndey mbilli mi di Ousmane Sonko def na déclaration naan léegi doonatul li nga xamante ni dañuy def leneen, mais maanaam comme que ñoom waa Benno Bokk Yaakaar taxaw nañ temb ni que liste wu maanaam national bu Yewwi Askan Wi du jàll, kon élection dootul amati, ndaxte kon waa Benno Bokk Yaakaar ñoom itam du ñu dem ci élection législative yi. Donc loolu itam naka nga ko gisee aussi itam, ak nan naka la war a après, lan lay jur ëllëg ci suñu réew?
Waaw, loolu Mooy li ma wax rek, lépp ci justice lay delluwaat, parce que juste li nga xamante ni mooy yoon moo war a àtte. Loolu Ousmane Sonko wax na ko, mais yoon moo ko wax. Ñoom def nañ njuumte, yoon prévoir na ne buñ defee njuumte am nañ possibilité rectifier ko. Waaye ñële ñi nga xamante ni seen njuumte yoon prévoir ñu rectifier ko nag.
Ñoom ñoo gën a métti le.
Donc kon Ñoo ñoom seen liste warut a jàll. Ñoom waruñoo am, waxuma la liste nationale wala, waaye waruñoo am liste nationale, waruñoo am benn liste départementale. Donc lii yoon fi ne nii mooy li ma la wax rek, mooy ñu fexe ba nga xamante ni li yoon wax nañ ko appliquer. Beneen bi ci des, bu fekkee mën nañoo waxtaan nag, juboo, déggoo, li nga xamante ni consensus la, parce que loolu moo ëpp solo, parce que ay loi yi li muy am ay nit a ko teg. Nit ñooñu bu ñu waxtaanee ñoom ñëpp, sans exception aucune, ñoom ñëpp waxtaan ne lii la ñuy teg, lii lañ juboo, amul benn problème. Bu boobaa peut-être li nga xamante ni mooy objectif le régime actuel, muy Macky Sall, muy pousse élection yi, loolu moo nar a am rek.
Loolu moo nar a am. Donc sa kàddu gu mujj, lan ngay lancé?
Waa, di nuyu Sénégalais yëpp, Di la remercier aussi yow ci invitation bi. Di wax rek toujours comme ni ma koy waxee ci arène politique bi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci opposition bi, ne leen falu nañ moytu falu tax ñuy def yenn yi. Waaw, parce que nag nit ki lim la wan ci bi muy nekk ci opposition bi, jàpp naa ne bu ñëwee pouvoir tamit lu ko raw loolu lay def. Te ñi nekk ci opposition pour le moment gisuma loo xamante ni lu bëri loo xam taneewoon nañ ko li nekk ñu nekk ci pouvoir bi, ndax nit koo xamante ni bi mu nekk ci opposition lu mu la wax mu deñ, kooku jàpp naa ne ëllëg boo ko falee tamit lu mu la wax di dañ, day dañ. Loolu nag jeunesse bi rawatina fu ñu mënta nekk ci Sénégal ñoo war a taxaw jóg ngir xool ñi nga xamante ni moom la ñuy fal. Buñ def rek ku tëb ñëw ne man nii laa mel nii, ñu dégg say wax daal lay fal, waaye ñuy xool sa discours ak parcours. Bu ko defee jàpp naa ne dinañ mën a am Sénégal boo xamante ni bu meilleur la ci liñ jëm ci kanam.
Macha Allah, kon am mbégte ak contentement fidèle ak yow li nga xamante ni moo di grand entretien. Misbah Sylla, macha Allah, nekk membre fondateur du mouvement en tout cas Teranga Sénégal, donc nekk secrétaire général adjoint.
Parti Teranga Sénégal.
Voilà, parti Teranga Sénégal, nekk adjoint secrétaire général donc ci li nga xamante ni moo di mouvement Ñoo Lànk. Donc mu nekkoon mbégte ak contentement fidèle ak moom ci émission gile. Donc di leen naan yéen jeunesse bi, na ngeen tey, na ngeen àndal ak dal. Donc dara jaru ko fii. Donc nañ àndal ak tey ak dal rek. Donc ñu ngi ñaan itam politiciens yi itam nañ xool naka la ñuy def ut solution, parce que waxtaan moo fi amul xëy na, mais bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo, ñu am entente, donc ñu mën a indi réew mi ci dal ak ci jàmm. Donc parce que ñun dëkk bu ñu nekk, dañu nekk dëkk bi nga xamante ni réew mi maanaam Sénégal de la teranga, ni ñu koy waxee saa su ne. Donc mu nekk li nga xamante ni itam ñëpp xam nañ ko, àdduna yu wërngal képp, fépp foo mënta dem di nga dégg nee nañ Sénégal réewu teranga la. Donc nag nañ def ndànk rek, ñu waxtaan ba juboo, ndax réew mi jàmm rek moo ko jik. Donc ñu ngi jaajëfal également ki nekk ci digital bi di Baara. Baara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba benn yoon, incha Allah.